Il est temps, mon ami, il est temps. Jot na nga jug si yow, jot na nga jug si affaire yu am solo yi, bàyyi caaxaan bi. Il est temps nga jóg, nga xool ses priorités, nga daal say jublu. Ñu gën a bëri dañuy foog ne réussir, nekk millionnaire, nekk une personne à succès, dañ koy gis internet rek, mais mënul nekk. Mais en vrai, soo bëggee dégg dëgg, loolu mun na nekk. Te nekkul ay caaxaan moo la koy may, nekkul foo moo la koy may. Lu la koy may mooy nga tegu si yoon bu jub bi. Te jàpp naa ni li nga nelaw bëri na. Il est temps nga yeew, il est temps nga jóg, il est temps nga jàkkaaroog le monde, il est temps nga jàkkaaroog aduna, il est temps nga bàyyi bépp caaxaan, jublu si yow. Lépp loo gis, c'est une question d'habitude. Te pour nga am habitude, il faut nga am commencement. Boo xasee ba am commencement nag, il faut ngay continuer, am lu ñuy woowee persévérance, di continuer te woo bàyyi. Loolu mooy tax nga dem ba nekk si benn cercle boo xamante ni doo ko gaaw a bàyyi. Day dem ba sa xel bi ak sa xol bi ak sa yaram bi yëpp day tàmm def benn affaire, day mel ni comme.